Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Moo ngi noonu, waleen di abonné, bës cloche de notification bi, vidéo bu nu dugal ngeen daal di si mën a jot. Vidéo tey bi nag, jàngat yu ama am solo te pertinente lan leen indil, dégtal leen ko, dinañ si dikk. Ginnaaw loolu nag, rapport Prodac, mën nañ ne wala rapport ki nga xam ne nag moo di Mamour Diallo. Xam ngeen ne kii di président Ousmane Sonko, premier ministre bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, 94 milliards yi nga xam ne nag doon na ko tuddee, dafa mel ni nag boobee rapport, si lu ñu gis si ay information muy fuité, mooy que ne nag génn na. Kon 94 milliards yooyu ñu doon tudd nag, dafa mel ni moom président Ousmane Sonko daal dinañ koy jox dëgg. Loolu dinañ si dikk ak yeneen vidéo ak ay jàngat yu ama am solo yi nga xam ne dinañ ko si faral jàpp. Ñu bàyyi leen nag ak vidéo tey bi, jàngat yu ama am solo yi nga xam ne amal nañ ko si Moussa Fall, général Moussa Fall. Dinañ si dikk si ay mbiram ak ki nga xam ne nag moo di Mame Mbaye Niang.
Moom an problème mu entourage la amoon, ay Moussa Fall ak ay ñoom Mame Mbaye Niang ak ay nu mu tuddati Amadou Ba ak ay Mansour Faye, ay ñoom Bocar Yàgg xawma, ay Antoine Diome. Ñooñu ñoo yàq liggéeyu Macky Sall. Voilà, moo tax heureusement jël na rapport yëpp jox Diomaye, dem bàyyi leen fi, parce que xam na ne, parce que benn bi mos naa dégg Pape Alé Niang di wax naan Macky Sall day toog sax di wax naan bañ bañ bi ko Sénégalais yi bañ, en fait naturel ut quoi. Te di leen ko doon wax ñoom seen bopp, parce que xam nañ ne ñoo ko yàgg di gëmloo ay affaires yoo xam ne ni dara amu ci. Voilà, dara amu ci, ba pare di ko yàqal rek pour seeni intérêt. Moussa Fall daa xam boppam rek, daa xam ne peut-être jamono jam daan dem Touba ak Tivaouane, am fitu jàkkaarloo ay kilifa di leen wax lu amul, ay terroriste yaa ngi fi yëg yu kenn ànd kaak ànd ceeg fit nag. Léegi fitam boobu moo ko réer léegi rek, ba mu jàkkaarloog Jomaay, xale bu ndaw moromu di mel ni xaru yar. Son excellence Jomaay dafa daw. Jomaay visitam, visite bii ni mu def Mauritanie tey, loolu depuis lundi la ko annoncé. Démb conseil des ministres mu ngi koy annoncé. Tey kan moo xamoon ne manifestation yi dina am? Te manifestation yi sax, ça n'a rien à voir avec l'État. Ñoom en fait depuis semaine passée ñu ngi bind ay sommation di ko jox marchand ambulant yi, naan leen après dinañ ñëw déguerpir leen. Gis naa ko Kër Massar, Patte d'Oie, Parcelles, affaire yooyu. Man boobu maa ngi doon wax gars yi naan leen lii dina indi problème, dina indi problème, parce que en fait procédure bi du nii. Gars yi négocier la, waxtaan ak ñoom, xam nga, di def ak ñoom ndànk-ndànk. Mais xëy benn jour, même bu nekkee sax yónnee nga leen ay sommation benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, ñu bañ a dem, xëy benn jour di leen déguerpir sax du solution. Mais pourquoi pas, par exemple zone boobu, zone Patte d'Oie boobu, mais nga créer fa ay marché hebdomadaire. Lundi ñu ne na ñëpp dajee Patte d'Oie jaay, ñu wutal leen espace foofu ñu def fa mardi. Mardi na ñëpp dajee marché Gueule Tapée, mercredi na ñëpp dajee marché Grand Yoff, jeudi na ñëpp dajee marché Dior, vendredi na ñëpp dajee fii. Nga xam ne 6 jours de la semaine yëpp bu nekk dina am marché hebdomadaire bu ayee ci localité boobu, marchand ambulant yëpp dajee fa, ñëw def seen jaay, dem seen yoon. Moo gën ñuy lal ci trottoir yeeg yooyu. Loolu sax solution la. Mais boo bëggee ñëw benn moment nii rek, xam nga, déguerpir ñoo xam ne nii peut-être joxoo leen lu ñu yóbbu seen njaboot yi, xam nga, te benn instant Sénégal amul liggéey, amul dara. Fii liñ fi am mooy jaay café Touba ak jaay chargeur rek, jaay lii, ci la nit ñi di dundee. Mais gars yi du la bàyyi ci loolu, du dem. Xam nga, ay activité président Diomaye, parce que yow bañ nga ko ba daanoo ko woowee président Diomaye nga ko daan woowee, wala am na sax beneen tur boo ko daan woowee boo xam ne ni c'était pour que di ko tooñ, boobu nekkagul woon président. Léegi il est le président de la République, yow ci sa bopp nga di ko woowee président Diomaye. Man je pense que loo xam ne dafa lié ci président Diomaye, nga naan na ci waa Pastef tontu, dafa doy waar. Waa Pastef nañ la tontu ci président Ousmane Sonko bi nga xam ne ni mooy président wu parti Pastef. Su defee ay mbiram, ñun waa Pastef ñu tontu la ci, parce que mooy suñu président. Bassirou Diomaye Faye, président de la République, amul benn ndombo tànk boo xam ne am na ko tey jii ci Pastef. Donc pourquoi waa Pastef di la tontu ci ay activité président Diomaye? Dafa nekk suñ président. Ñun Ousmane Sonko mooy suñ président parce que mooy suñ président parti. Bassirou Diomaye Faye, il est le président de l'APR, le président de AFP, le président de Rewmi, le président de Pastef, le président même des Sénégalais non politiciens.
Le président de tout le monde, kooku ay mbiram ñun ñëpp la intéressé, ñun ñëpp ci war a gëstu. Donc bul ne yéen waa Pastef kaay leen tontu ci kii. Ñun amuñ pour di tontu ci loo xam ne ñun ñëpp, réew mi yëpp a ko bokk. Voilà, di ñu laaj ci Ousmane Sonko parce que moom lañ moom, mooy suñ président parti. Président Diomaye nag président sénégalais yëpp la, na ko ñëpp lijjanti. Man loolu laa gëm. Non, man li ma gëm mooy peut-être ñëw ci moom naan ko Ousmane Sonko lii, Ousmane Sonko laa, waa Pastef lii sax, pour man sax en fait yooyu sax garaawut quoi, parce que yàgg na ci réew mi, parce que politique yi Sénégal moom moo demee noonu, yaa ngi comprendre. Mais alee nag ba nga xam ne nii dem nañ ci ba nga xam ba ay moment yoo xam ne ñu ngi koy jaxaseeg sénégalais yi, xam nga ñëpp, parce que ñu ngi gëmloo Macky li amul, di ko jaxaseeg sénégalais yi. Finalement loolu moo indi problème. Xam nga Antoine Diome bu xëyee génnee police fii, génnee gendarmerie fii, bu dara xeweeg bu dara xewul, policier di taxawaalu ci mbedd mi. Xam nga chaque jour ñu naan ci télé yi terroriste yaa ngi ci dëkk beeg, islamiste yaa ngi ci dëkk beeg, ñi yaa ngi ci dëkk beeg, yóbbu ñu ñi ci fitna, te gars yi dañuy xam ne ñii li ñuy wax du dëgg. Benn instant réunion bu xew, lu xew palais, réunion buñ xëy réunion, ngoon gi ñu dem nettali ji ko Ousmane Sonko. Li lépp lu état bi di def di fanaan ci nopp waa Pastef, ñii di ko xam. Mais yàqal bi fa la njëkk a commencé. Ña daan réunion Mermoz di ko dem di nettali ji Ousmane Sonko, mais ma entourage Macky Sall la woon, entourage Macky la woon. Mais loolu est-ce que dimbale nañ ko? C'était ça le véritable problème. Yàlla dogaloon nga dund ci ay réew yu terrorisme am, fu mel ni Mali, fu mel ni Nigéria, fu mel ni Burkina Faso, fu mel ni Niger, fu mel ni Tchad, fu mel ni Congo. Xam nga nga dund ci réew yooyu noonu ba xam lan mooy terrorisme, ah doo ko méngaleeg ak lii xew Sénégal. Sénégal jàmm moo fi xew ak ay nit yu meroon doon exprimer seen mer. Sénégal ñi daan génn di manifester ji ci bëccëg gi, ñoom ñun ak ñoom ñoo daan bokk nekk fanaan guddi. Bu manifestation amut, ñun ak ñoom ñooy dajee ci marché yi di jaay, ñooy dajee ci atelier menuisier yi di liggéey, ñooy dajee ci bureau yi di liggéey, ñooy dajee ci terrain yi di football. Loolu moo amoon Sénégal. Au terrorisme, c'est-à-dire que ça a été un abus, ça a été vraiment loo xam ne nii lu extrême la ci ay sos ci réew mi. Képp ku ko mus a wax, ngay Moussa Fall ak ngay Antoine Diome ak koo mun di doon, képp ku mus a wax ne Sénégal dafa amoon ay terroriste, da nga doon sos, li nga doon wax du dëgg. Mooy réalité bi. Général nit la rek comme yow. Xam nga, officier, commissaire, procureur, juge, ñoom ñëpp nit lañ comme yow. Yow liggéey bi nga nekk di ko liggéey, mu am ci ñu jub, am ñu jubadi. Man liggéey bi ma nekk di ko liggéey, mu am ñu koy liggéey jub, am ñu jubadi. Noonu la amee ay général yu bëgg yu jub ak yu jubadi, noonu la amee ay procureur rek, ay juge yu jub ak yu jubadi, parce que bu jàpp ne ñooñu duñ ay nit, nit lañ rek comme yow. Yaa ngi comprendre? Donc parfois jikko nit di nekk ci ñoom. Ñun nag réew mi dañ fee nekkoon en fait, nekkuñ woon ñu ñuy nettali li fi xew. Dañoo nekkoon Sénégal, amul kenn koo xam ne nii ci réew mi daan nga tëdd te doo nelaw, parce que yaa ngi foog ne boo balaa ngaa yeewu ñu taal bomb sa kaw. Amut. Ñun ñëpp a daan tëdd nelaw ba yeewu, dem liggéeyi normal, wàcc di tabaski, di korité, di màggal, di gàmb. Bomb mës ta tàkk ci réew mi, bomb mës ta tàkk ci réew mi. Mais nag nit bu taxawee naan ñu ay terroriste ngi ay kii te ñuy borom xel, mais dinañ taxaw nekk sëñ bi li ngay wax amut, ak koo mun di doon nag, parce que ak ku mun di doon nit kese la, kese la. Ñi nga ne ñoom ñëpp dañ, ñi nga ne dañoo bëggoon taal Cap des Biches, ay ñii wala ñu daan tuddee terroriste yëpp ay terroriste lañ. Tolloon ci presque ay 1500 personnes, tëj leen ci kaso yi. Tey jii ñoom ñëpp génnee nañ leen, ñu ngi ci biti. En principe rek, bu nekkoon ne li ngay wax gëm nga ko dëgg, da ngaa war a daw génn réew mi, parce que ñi nga jàppee ay danger public, ay terroristes yi waroon taal Cap des Biches, mais tey jii ñu ngi ci réew mi di taxawaalu, ñu ngi ci réew mi di taxawaalu. Voilà, donc ça veut dire que yow waroo woon sax tal nekk ci ay panel di wax bu dee gëm nga li ngay wax. Ay comprendre kañ daan gëmloo loolu, muy président Macky Sall daan ko gëmloo affaire terroriste yooyu ba mu gëmoon ko comme ni nga ko gëmee. Moom moo jékki-jékki xam ne lu ko Antoine Diome daan wax ak li ko Moussa Fall daan wax ak yooyu yëpp tous du ci dëgg dara. Moom moo tey jii, moom moo xam tey jii ne ña ko ñamu daan ñam daan toogal këram, ñu naan ko defal nii, tëjal kii, tëjal booy bi, defal nii ak yooyu noonu yëpp, ñoom ñoo daan wax ak moom ba pare guddi ga ñu dem ci Ousmane Sonko di ko nettali la fay xew. Daf koo yéex a xam, mais il a comme ba mu xamee ne ñi ñañ ma doon tëjloo duñ ay terroriste, duñ dara, ñoom ñi seen bopp ñooy terroriste. Génnee na ñooñu ba pare, jël lépp loo xam ne ni preuve la tey jii ni lu war a mën a inculquer ñi ko daan gëmloo yëfu caaxaan yooyu noonu, jox ko Ousmane Sonko ak Diomaye dem.
Da nga foog ne c'est pas pour rien Ousmane Sonko, ñun ñëpp a doon xaar tey jii Ousmane Sonko, Diomaye bu toogee rek licencié police kii, ñoom Moussa Faye, ñoom. Non, du leen licencié, dafa nekk di leen bàyyi dëgg ñuy liggéey, muy toog di voilà, parce que li ko Macky Sall bàyyee ci ay information ci ñooñu doy. Bés bu leen bëggee pëtëxal yar leen rek, dina leen yar ci te bal du tàkk, xaw ma fetal du xaw ma lan na ko wolof di wooyee. Non, déjà dafa am lu ma lay njëkk a leeral. Beneen bi tamit ma corriger la ci ay jaxase yoo xam ne yaa ngi koy jaxase. Bi ma lay njëkk a leeral, président Diomaye du waa Pastef, parce que Diomaye dafa nekkoon ci benn coalition bu mag bu ñu woowee coalition Diomaye président. Ay militant docteur Abdourahmane Diouf vote, ay militant wu PDS votel ko, ay militant ak sympathisant yu Mimi Touré votel ko, ay militant ak sympathisant yu par exemple bu Maïmouna Bousso, bu Cheikh Tidiane Dièye ak bu Habib Sy ak bu ñoom ñëpp, ñoom ñoo dajale fal.